أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne nii ñoo baaxoo suivre seen mbokk télévision sbtmedia.com, seen xarit Oustaz Pape Mbengue moo dellu si waat, ñëw di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan subhanahu wa taala mu bokk nu jéggal, waaye mu bokk nu nangul bi jaahi rasulillah. Tabaarakallaahu, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, waaye di nuyu itam mbooleem soppe yi nga xam ne ñoo ñu topp fii ci sbtmedia.com. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñëw tey seen waxtaanu koor, waaye incha allahu taala waxtaanee comme dañ ko baaxoo defee incha allah ci koor gi. Tabaarakallahu, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu ñëw waxtaan ci subhanahu wa taala yi nga xam ne moom la bëgg doomu aadama def ko, waaye yi nga xam moom la sopp doomu aadama def ko, rawatina ci biir koor. Ndax subhanahu wa taala dafa wax ni kenn du ma jaamu ci làmbatu, kenn du ma jaamu ci réer, waaye yow may jaamu da ngay fexe ba xam ma doog ma jaamu. Barakallahu, subhanahu wa taala bu waxee ne yow doomu aadama danga may xam doog ma jaamu, kon yow mi nga xam ne ni yaay jaamu subhanahu wa taala war nga góorgóorlu xam ko comme ni ngay sonnee ci xam sa àdduna. Ndax nag tabaarakallahu tey da ngay jaaxle ci doomu aadama yi, ndax subhanahu wa taala bu wax ni taarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni, dafa wax ni xam leen ma la jëkk ngeen may jaamu, xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Fa in lam yaarifuni, su fekkee ne xamu leen ma, fa kayfa taabuduni, su nu ngeen may jaamoo. Mu mel ni kon subhanahu wa taala yow mi nga xam yaa koy jaamu danga ko war a xam ba noppi doog ko jaamu. Léegi nag nga xool doomu aadama yi tey fan lañ toll ci subhanahu wa taala, waaye fan lañ toll ci Yàlla, waaye lan la leen Yàlla jaral. Nga xool tey doomu aadama yi, am na ñoo xam tey jour bu ñuy jaay xam nañ ko, jour bu ñuy transféré xam nañ ko, at bi yëpp club bi mu nekk xam nañ ko, waaye boo leen laaj lenn ci seen diine ñu am problème. Gis koo xam ni wayu caaxaan bu génn mokkal na ko, waaye boo ko doon laaj ci alquranul karim benn mu am problème. Lu tax loolu? Yow doomu aadama nga ni jullit nga, nga koy woote woo, nga woote woo ni yow jullit nga, waaye lépp loo xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala topp na la ko te mu gën, yaa ngi ko teg nee di ko cof, doo ca def la nga mën, waaye da ngay jéem, waaye Iblis lu mu créé indil la nga def ci lépp loo mën ngir bëgg ko mën. Yow lu la Yàlla jaral, mbokk? Mbokk, xoolaatal lu baax sa digganteeg subhanahu wa taala lim la jaral. Ndax subhanahu wa taala dafa wax ni yow may jaamu danga may jaamu, waaye fexe ba balaa nga may jaamu nag ma xam. Kon Yàlla subhanahu wa taala kenn du ko làmbatu, dañ koy daj. Fa in tuti'uhu tahtadu. Subhanahu wa taala kenn du ko làmbatu, dañ koy daj. Waaye léegi nan lañ koy dajee? Yow mi nga xam yaa jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mbokk, góorgóorlul nga xam farata yi nga xam ne nii moom la Yàlla gàll ci yow. Fardu ayni yi, sa faratay jëmm xam ko, ka ahkaami salaat naka tey julli xam ko. Waaye góorgóorlul ba xam, boo xamee ahkaami salaat ate julli ba pare, nga xam sunna yi itam. Ndax nag julli doo ñëw rek taxaw ne allahu akbar te xamoo ko ngay jaam mooy kan, moom subhanahu wa taala. Fexeel nga xam ko. Waaye tabaarakallahu, allahu akbar, sa xel maa ngi xalaat fu ne mu dem, teew li ci julli sax mënoo ko. Lu tax? Ndax bëggi-bëggi àdduna yi, waaye topp àdduna, topp àdduna, topp àdduna ba yow li la àdduna jaral sa digganteeg sa subhanahu wa taala jaralu la ko. Lu tax loolu, doomu aadama? Yow mi nga xam yaa woote woon di jullit nga, góorgóorlu sa jaamu Yàlla sa digganteeg subhanahu wa taala, nga sellal ko. Subhanahu wa taala dafa wax ni man kenn du ma làmbatu, danga may daj. Dafa wax ni man balaa nga may jaamu na nga ma xam doog ma jaamu, ndax soo ma xamul doo ma jaamu. Moom subhanahu wa taala nag, alquranul karim wax na ni moom Yàlla subhanahu wa taala bu fekkoon ni am na carte d'identité ci biir alquranul karim, kon ñu ne benn saar lay doon, ñu ne ban la, ñu ne qul huwa allahu ahad. Yow subhaan, yow mi nga xam yaay jaamu Yàlla, xam ko, góorgóorlu nga jàng sunu boroom, waaye nga góorgóorlu jàng say sunna, waaye nga jàng say farata. Yow mukallaf bi, góorgóorlu ba xam ne Yàlla farataal ci yow, ni nga fexee ba xam say mbiri àdduna, xam xaalis bu ñu la ko joxee ni nga koy lijjantee, boo ci sonnee di nga xam sa wàllu diine, waaye di nga mokkal alquranul karim. Dégg yëg nga ni sa julli du jag mukk, sa julli du baax mukk loolu sa fatiha dafa mokk, lu dul sa fatiha dafa jub xocc, lu dul sa fatiha amul benn rëq-rëq, waaye amul benn damm-damm. Léeg-léeg nga toog ak mbokk moo xam bu taree fatiha da ngay am gàcce.
Léeg-léeg nga toog koo xam ne mu ne bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Am na koo xam ne bu ko taree nga am problème, wala boo amul problème da nga naan kii ban fan la jàngi ak ku ko jàngal. Boo ko mokkalul te am nga ci kersa, jàngi ko. Seetal ki nga xam ne nii moo la gën a jege, nga dem seeti ko mu jàngal la ko. Al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo fi teewal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne nii war nañ ko xam ci diine ji, ci ñoom lañ koy jaar. Kon loo xamul, laajte ko. La xayaa fi diin, diine amul kersa. Bul am kersa mu ko ci sa diine, bëru sa laaj. Lépp loo xam ne nii xamoo ko, laajte ko. Insha Allahu taala, boo ci sonnee di nga ko xam, ndax subhanahu wa taala kat dafa wax ni balaa nga may jaamu na nga ma xam. Kon la xayaa fi diin, bul am kersa. Mbokk, diine amul kersa, lépp loo xamul laajte ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ni tax sàkku leen xam-xam farata la ci yow jullit bu góor bi, waaye farata la ci yow jullit bu jigéen bi. Waaw, góorgóorlul nga xam ko. Wala bi Chine, donte ne da ngay dem ba Chine jàngi ko fa, demal nga xam fa sa diine, jar na ko. Waaye tabaarakallaahu, mbokk, da ngay gis réew mi tey am na ñoo xam ne nii caaxaan dañu ko topp, di ko topp, topp ko, topp ko ba tabaarakallaahu dem nañu ba seen diina sax dañ ko néewal doole. Nga gis kay plateau télé yi, léeg-léeg gis benn plateau boo xam ne nii, mbokk, ka fa toog day néewal diine, wala muy tari Alxuraan sax boole ko ci ay caaxaan. Dem ba mujj bi sax ñu koy def ci ay théâtre, wala ñu koy def ci façon boo xam doo xam lu mu doon. Gis koo xam ne nii moom daanaka dafa jàppee diine benn fawukaay. Bëri na ci lu muy joué di lor boppam te yëgu ko, parce que diine kenn du ko fooyee nag. Waaye tabaarakallaahu, dañuy gis, mbokk yi, léeg-léeg nga gis koo xam ne day jël diine di ko foyee ci façon boo xam ne doo xam sax lu mu ci jublu. Waaye mbokk, yow mi nga xam yaa woote woon ni jullit nga, Alxuraan kenn du ko foye. Yow mi nga xam yaa woote woon ni jullit nga, Alxuraanul karim kenn du ko fowe. Alxuraanul karim dafa ñëw pour wa nunazzilu min alxuraan ma huwa sifa wa rahma. Yàlla nee na maa wàcce Alxuraan ngir mu nekk saafara ci yéen ak yërmande ci yéen, ñeel leen yéen jullit yi. Yàlla subhanahu wa taala nee na maa jël Alxuraan wàccee ko ci yéen ngir mu nekk yërmande ci yéen, waaye mu nekk saafara ci yéen. Kon bu ñu demee ba jàq ak feebar bu la mën a jaaxal ci àdduna, Yàlla nee na dellul ci Alxuraan. Boo fa delloo di nga fa gis li koy faj. Waaye tabaarakallahu, mbokk yi, tey boo xoolee àdduna fi mu toll, daanaka léeg-léeg da ngay am kersa. Bu ngoon jotee ba nga commencé seetaan yi sketch yi génn, léeg-léeg sax da ngay am gàcce, doo ko bëgg a seetaan boo toogee ak sa njaboot, ndax da ngay gis ñu jël diine di ko foyee ci façon boo xam ne doo xam lan la. Waaye képp koo xam ne ni yaa ngi góorgóorlu sa wàllu diine, képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ba lépp loo xam ne nii daf lay jëmale kanam sa wàllu diine nga di ko def, mbokk, doo ko rëccu. Balaa nga koy xam nga dugg ci biir bàmmeel, waaye balaa nga koy xam nga dekk yomal xiyaam ba jàkkaarloog Yàlla, yaakaar yërmandeem ji yaatu ji, Alxuraan war laa layal. Mbokk, góorgóorlul xam ni Alxuraan kenn du ko foyee, waaye góorgóorlul xam subhanahu wa taala, waaye góorgóorlul xam say farata. Fexeel ba xam say farata. Yàlla subhanahu wa taala, gis nga boo koy jaamu, anta abudallaha ka annaka tara, da ngay jaamu Yàlla ba mel ni moom mu ngi lay gis. Yow mi nga xam yaay julli bëgg a teewlu, boo ne allahu akbar, góorgóorlul nga teewlu, ndax subhanahu wa taala nee na fa in lam takun tara, même boo xamee ne su xamul ni subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Boo demee ci tawxid, loolu la ñuy wax, fa innahu moom subhanahu wa taala tara mu yaraa, mu ngi lay gis. Waaye yow yaa ngi jaamu Yàlla, yow doomu aadama bi, waaye bépp xeetu caaxaan boo xam ne nii xel waru ci dem rek, sa xel a nga cay dem. Waaye nan ngay jullee ba pare, yow boo jógee nekk sa diggante ak mbokk jullit yi, diggante bu yàqu yaa nga ca, problème bu nit am yaa nga ca, waxu caaxaan boo dégg yaa nga ca. Yow doomu aadama bi, nga ni yow danga nga ni yow waxuma sax dangaa woor de, waaye nga ni yow jullit nga. Xoolal bu baax sa diggante ak subhanahu wa taala, waaye xoolal sa diggante ak doomu aadama yi. Ndeysaan, sunu maam ju baax te Yàlla nañu ko Yàlla fayal, da daan wax naan gor su nekk war naa am ruq mën a kan. Maam Serigne Babacar Si daan na ko wax, gor su nekk war naa am ruq mën a kan. Ñu ne ko maam luy loolu? Mu ne ruq mën a kan mooy saa yoo demee ba xamatoo foo jëm, nee na nga delluwaat ci sa bopp, laaj sa bopp yow yaay kan, nga posé sa bopp yow yaay kan. Ndax bés boo posé sa bopp xam yaay kan, insha allahu taala di nga xam subhanahu wa taala. Waaye tabaarakallahu, daan na wax ni nga posé sa bopp ñeenti question ba juróom: maay kan? Ndax jekkuma jekki, jekkuma jekki rek ñëw ci àdduna, kon man la kan? Ginnaaw bi nga posé question ba xam yow yaay kan, yow doomu aadama bi, Nga posé sa bopp sa question: lan moo ma fi indi? Li la fi indi lan la? Ndax jékki-jékki woo rek ñëw, yow doomu aadama, dafa am foo jaar ak Yàlla foo xam ne ni am na loo siñanteeg subhanahu wa taala ba d'accord ci nga doog a ñëw, benn protocole boo xam ne signé ngeen ko ba d'accord nga doog a wàcc ci àdduna. Kon yow jékki-jékki woo rek ñëw. Kon gannaaw bi nga posé sa question ni yow yaay kan ba noppi, Sëriñ Babacar Sy nee na nga posé waat sa bopp beneen question, mooy lu la fi indi? Li la fi indi lan la? Mooy dafa am ay ponk yoo xam moom nga siñanteeg subhanahu wa taala, mu juróom yi nga ngëpp bi ngay juddu, ngëpp ko nii nga xam ne bi nga juddoo da ngaa ngëpp say loxo ba jàpp ni boo ko bàyyee mu denc say loxo. Bépp liir boo gis mu judd, bu juddoo daa ngëpp ay baaraamam. Bu juddoo rek day ngëpp ay baaraamam. Lu tax? Da ngay dégg léeg-léeg ñu naan laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttanul. Aha kay, Yàlla lu mu teg bakkan da ko àttan. Yàlla subhanahu wa taala dafa am fu féet fu mu wéet ak yow, am benn protocole bu mu siñante ak yow ba ngeen d'accord, ba nga ngëpp sa loxo yi wa ëndaale ko, yow doomu aadama bi. Sëriñ Babacar Sy nee na ginnaaw bi nga xamee lu la fendi, kon xam nga ni sa juróomi ponk yi moo la fendi: an tashhada an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, iqaami salat, itai zakat, sawmu ramadan, hajj baytillahi alharam, man istataa ilay sabil. Moo tax boo juddoo da ngay ngëpp sa ñaari loxo yi, yow doomu aadama. Ginnaaw bi la Yàlla subhanahu wa taala indee ci àdduna, nga ñëw pour jaamu ko, góorgóorlul jaamu nga sellal ko. Moo tax mag mu baax ma Sëriñ Babacar Sy wax ni ginnaaw bi nga xamee lu la fendi, ah, lu la fiy xaar nag? Kon nag posel sa bopp question: lu lay xaar? Li lay xaar lan la? Comme xam nga li la fi indi moo juróomi ponk yi, li lay xaar kay mooy nga appliqué ko, jëfe ko. Mu ne ginnaaw bi nga xamee li la fi indi, xam nga li lay xaar, nee na nag bi ko ñeenteel mooy lay fekki. Boo xamul li lay fekki nag, mun a fexeel sa juróomeel mooy nga fexe ba li lay xamoo li ngay fekki ëllëg. Kon sa juróomeel mooy nga fonk sa diine, nga góorgóorlu fonk li la indi ba ëllëg bu ñëpp teewee yow doo rus, parce que di nga am loo yóbbaale ci subhanahu wa taala. Mag ñi, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Fii lañ tolloon ci subhanahu wa taala. Waaye yow doomu aadama bi nga topp àdduna rek, bépp xeetu caaxaan boo dégg yaa nga ca. Yaa ngi woor, bàyyi woo waxu caaxaan. Yaa ngi woor, sa bët yaa ngi xool lu xaraam. Yaa ngi koor, sa tànk yaa ngi ci dox lu xaraam. Yaa ngi woor, waaye sa loxo bi sax xataa am na koo xam ne bu xëyee, saa yu xëyee moom jàpp na ni loxoom daal mooy dugg ci poosu jàmbur yi, seen wërsëg bu nekk seen poos mu génnee ko, te da ngaa woor. Am na koo xam ne sax moom jàpp na ni bàyyi na sàcc de. Aha kay, bàyyi na ko, aha. Waaye léeg-léeg mu jékki-jékki sax xelam dem ci lu ñaaw ba moom mu def ko te du ko tey. Lu tax? Parce que tàmm na ko. Koor dafa ñëw pour fóot jikko yu bon yi, dafa ñëw pour dindi feebar yi nekk ci sa yaram yépp, waaye dafa ñëw pour soppi doomu aadama. Résultat bi dëgg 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 daal mooy taqwallah, nga ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon yow doomu aadama, yow mi nga xam yaa wóor, góorgóorlul ci subhanahu wa taala loo mën, waaye góorgóorlul ci jaamu Yàlla loo mën, waaye góorgóorlu sa digganteeg subhanahu wa taala loo mën. Xam nga subhanahu wa taala dafa wax ni doomu aadama bu góorgóorloo ba sellal jaamu gi muy jaamu rek, subhanahu wa taala jege ko. Góorgóorlul sa jaamu Yàlla yi nga sellal ko, boo ko sellalee rek jege subhanahu wa taala, ndax Yàlla dafa sell. Waaye jamono booy jaamu Yàlla te sellaloo ko, dafa mel ni Iblis nga gën a jege subhanahu wa taala. Lu tax? Parce que jaamu gi sellul, yaa ngi koy jaamu ci réer, te Yàlla kenn du ko jaamu di ko làmbatu. Kon yow mi jaamu Yàlla subhanahu wa taala, góorgóorlul nga dem jàng sunna yëpp, waaye nga jàng farata yëpp, waaye nga xam ko doog a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, nga bañ ko jaamu ci làmbatu. Waaye beneen bi ci desit mooy yow mi nga xam yaa nekk ci koor, góorgóorlu tabaarakallahu sa digganteeg doomu aadama yi, nga jaamu ci ñoom Yàlla. Bu ñee jaamu ci ñoom Yàlla nag, du joxe sa alal rek, déedéet. Boo amul alal sax, jaamul ci ñoom Yàlla. Même boo amul alal, jëlal ci xam-xam bi la Yàlla dégg nga partagé ko ak ñoom. Même boo amul alal, jëlal ci xel mu sell mi la Yàlla dégg nga partagé ko ak ñoom, te mu nekk lu Yàlla gërëm. Même boo amul alal, xoolal li nga xam ci sa wàllu diine te nga mën ko wéetalante ak ñoom, te boo leen ko waxee mu jëriñ leen, nga wax leen ko. Waaye nag mbokk, bu fekkee ne Yàlla dogal na nga am alal, jaamul Yàlla ci ñoom. Ndax nag tabaarakallaahu fi jamono toll nit ñi soxla nañ ko. Waaye tabaarakallaahu Yàlla dénk la nga am mën a dimbale, waaye saa yoo xëyee xool ñi am nga dem jox leen. Yow koy am nga ba mën, seetal ñi nga xam ñoo ñàkk te soxla ko nga jox leen. Waaye ñi ñàkk fan lañ jëm? Bu fekkee ñi am ñooy dimbalante seen biir, léegi ñi ñàkk fuñ jëm? Te duma dañ di wax ni ku Yàlla jox lépp sa wërsëg daf la séddale loo. Kon yow mi nga xam yaa am, jëlal sa yërmande nga dawal ko sa digganteeg jaamu Yàlla yi, waaye nga jaamu ci ñoom Yàlla subhanahu wa taala.
Ndax képp koo xam ne ni yaa ngi teral doomu aadama yi, Yàlla subhanahu wa taala du den di yeesal yërmande ci yow, waaye du den di la teral. Kon yow mi nga xam ne yaa woote woon ni jullit nga, ci weeru koor gi ñu nekk, góorgóorlul. Yërmande subhanahu wa taala bi nga xam ne ni ci la ñu nekk, muy 10 fan yi nga xam ne ni subhanahu wa taala nee na yërmande la. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp loo mën ci dawal ko sa digganteeg Yàlla, jaamu Yàlla sa digganteeg nit ñi, nga def ko te yaakaar yërmande sunu borom. Te bañ ko def rek ngeen gis dal, waaye nga def ko rek taabudan lillahi taala, nga xool. Billaahi di nga xam ne Yàlla moo jara lebal. Di nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo jara lebal. Kon yow mi nga xam yaay def, góorgóorul nga jaamu Yàlla ci nit ñi. Ndax subhanahu wa taala nag, képp koo xam ne ni yaa ngi jaamu Yàlla ci nit ñi, mel na ni yaa ngi jaamu Yàlla ci subhanahu wa taala. Aha kay. Kon góorgóorlu lépp loo am nga jaamu ci Yàlla sa diggante ak doomu aadama yi, nit ñi bañ a loroo ci yow. Nga góorgóorlu nit ñi muccee ci yow. Ndax nag weer bi ñu nekk weer la boo xam ne ni subhanahu wa taala daf ko wàccee ngir xeetam bi, waaye wax daani yaam delluwaat ci moom. Kon yow mi nga xam yaa nekk ci weeru koor, góorgóorlu ci jàng alquranul karim. Maa ngi koy wax ci émission yi jàll, ma ne alquranul karim dañoo nekk ci weeram. Weer wi ñu nekk weeru alquran la. Sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas. Kon alquranul karim ci weer wii ñu nekk ci la ko subhanahu wa taala wàccee. Kon yow doomu aadama, lépp loo mën ci jàng alquranul karim def ko. Am na ñoo xam ne ba weer bi feeñee la ñu tàmbali seen kaamil di ko wàccee. Am na ñoo xam ne mënuñu jàng kaamil ci une semaine, mënuñu ko jàng ci 2 semaine, waaye mën nañ ko jàng ci weer. Saa ñu xëyee jël benn benn xisib, fas yéene koo jàng ci bis boobu. Saa ñu xëyee jël benn xisib, fas yéene koo jàng ci bis boobu. Kon yow doomu aadama, góorgóorlul. Alquranul karim weer bi ñu nekk weeram la. Alquranul karim weer bi ñu nekk weeram la. Waaye weer wi ñu nekk itam, Yàlla dëxën na ci benn guddi goo xam ni ñépp kenn ku ci nekk ñaan nga Yàlla subhanahu wa taala dajeek moom, muy laylatul xadri. Nga xam ne ci weer wi ñu nekk ci la ko Yàlla dëxëñ, te guddi la goo xam ne moo gën junni weer. Waa kon doomu aadama, yow mi nga xam ne ni yaa woor, góorgóorlul ci jaamu Yàlla. Lépp loo def ci lu bon, nga ñaan Yàlla weer wi soo ko génnee mu sippi ko ba mu set wicc wicc wicc, wulli la ba nga set wicc wicc wicc. Waaye lépp loolu def ci jaamu Yàlla mu gën laa yomb. Kon yow doomu aadama, góorgóorlul ci weer wi ñu nekk. Góorgóorlu ci weer wi ñu nekk. Loo ci jaamu Yàlla doyul, waaye loo ci dimbali doomu aadama yi doyul, waaye lépp loo xam ne ni mën nga ko ci xeetu baax ak xeetu jaamu Yàlla nga di ko def, rawatina ngay def xiyaamul layli boo ko mënee, di naafila ci guddi gi baax na, amul lim, lépp loo ci mën nga di ko def baax na. Ah kay, baax na. Waaye tabaarakallaahu, mu ngi noonu, doomu aadamaa ngi noonu, léeg-léeg mu jékki-jékki fàtte boppam, waaye fàtte digganteem ak subhaanahu wa taala ba sayaatin mën ko. Waaye weer wi du weeru sayaatin, ndax Iblis dañ ko tënk. Kon weer weer la boo xam ne weeru jaamu Yàlla la. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Weeru koor a ngi noonu, insha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Tabarakallahu, mbokk yi nga xam ñoo ñu topp ci seen télévision sbtmedia.com, tabarakallahu, naafila yi nga xam ne moom la ñuy joxe fii, insha allahu taala, ñu fas yéene ko indi mu naafila tey bi, insha allah. Naafila tey bi nag, insha allahu taala, juróom-ñetti rakka la, huit, juróom-ñetti rakka, insha allahu taala. Waxoon nañ ko démb, insha allah nañ ko waxaat tey. Rakka yi benn bu ci nekk yaa ngi ciy jàng, insha allahu taala, alhaakumu takaasuru, insha allah, ñeent. Bu boo sëlmalee nga julliwaat yeneen ñaar, sëlmal ba mat ñeent, insha allah, nga teg safa witar, ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla defal nu jàmm, defal leen ko. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.